Tey jii nag sama génn ak sama taxawaay ñi tey jii ci déclaration bi, benn mbir rek la mu jëm ci élection législative yi. Élection yi nag da élection yoo xam ne dafa am enjeu bu am importance. Barki démb génn naa fi def déclaration, wax ne ñun ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi may déglu ak képp koo xam ne bëgg nga réew mi am changement, na nga wooteel Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan woowu nag la tax ñu taamu ko, du caage ne dañoo taamu Sonko wala dañoo taamu Aïda Mbodj wala dañoo taamu Khalifa Sall, waaye dañoo soxla changement, soxla cohabitation ci Assemblée nationale. Ndax réew mi fi mu toll ci 12 ans yi nga xam ne ci boppam président Macky Sall nekk na fi, métti na métti waa xam ne ci gine dayo. Ñi am ñoo daan am, ñi ñàkk continue di ñàkk, te yërmande ak tolérance amatul lenn lenn ci dëkk bi. Te loolu pour mu changer nag, faw cohabitation am Assemblée nationale. Assemblée nationale nag, li indi cohabitation mooy fexe ba wooteel opposition. Opposition nag, bu ma ko dee wax, nañu wooteel Yewwi Askan Wi, parce que mu mën a am majorité. Bu ko defee ñu mën a am cohabitation ngir mën a doxal réew mi doxin woo xam ne ci boppam dañ ko mën a contrôler. Député nag ñaar rek mooy liggéeyam, mooy woote projet de loi jëm askan wi, li jëmal réew mi njëriñ, mooy loi yu baax, ak saytu alalu réew mi fan lay dugg ak fan lay génn. Te lu mel noonu nag, am ñoo xam ne ci boppam ñu crédible lañ ci Assemblée nationale, da caa am solo. Ba ñu am député yi fi nekkoon comme yi fi nekkoon, ñu bëgg leen fi indiwaat, muy député sikkim. Député sikkim nag mooy député diw la, député président la, député la, mooy sikkim gëstoo ko yóbbaale. Te loolu nag, pour ñu éviter ko nag, député Benno Bokk Yaakaar yi lañuy sanctionné, fexe ba ñu fa am dara. Ñu ko tàmbalee ko nag ci seen tête de liste majorité, muy Mimi Touré mi nga xam ne moom ba Macky Sall toogee ba léegi, fu mu toog fu mu dem ñu dàq ko, ndax ñàkk compétence am, ñàkk mooy liggéeyam, ndax laay fam yëpp muy dundam yëpp xuloo rek la ak xasante ak mën a defante, doo xam ne góor la, doo xam ne jigéen la. Beneen bi ci desit mooy ki nga xam ne moo fi nekk muy tête de liste départementale, muy Pape Demba Bitèye, rawat na suppléant am di Ahmed Bengelloune. Am Pape Demba Bitèye, ku ko gis xam ne kii même bu toogoon Assemblée nationale du amal Kaolack njëriñ, ndax primo mooy mënul wax, secondo mooy amul rigueuru député. Ndax ku ne xam ne Assemblée nationale rigueur moo fay dem, pànk moo fay dem, xam li ngay wax moo fay dem. Waaye koo xam ne bu dee wax sax doo xam li muy wax, kooku moom ci boppam ku ne xam ne ci boppam yóbbu ko assemblée la mooy nii leen nga say carte, nii leen nga sa député ba nga yóbbu assemblée. Beneen ba ci des nag mooy bu fekkee ne Yàlla dogal na ñoom ñu gagné ba mu nekk fi, ñu nommé ko leneen, indi fi Ahmed Bengelloune it, Ahmed Bengelloune amul lenn lu muy apporter Kaolack. Benn maturité bi sax amu ko, lii ñu ko jox sax mënu ko gérer. Kon nag bu ñu xool, nañu xool li nga xam ne ci boppam mooy njëriñu askan wi, ñu wooteel ko, xool député yoo xam ne digne de son nom, muy député Kaolack, ñu fal ko mu doon député boo xam ne ci boppam dana layal waa Kaolack gi yëpp. Mbokk yi, ma di leen alerte it, yéen ñi nga xam ne yéenay waa Kaolack. Achat de conscience yi bare na fi lool, xaalis baa ngi tuuru, ñi ngi jënd nit ñi ñu dem di louer nit ñi def ay caravane, ñi ngi jënd nit ñi ñu dem di jënd achat conscience gars yi. Ñi ñu jox xaalis ñëpp pour ñu dem convaincre nit ñi, seen poche bopp moo tax ñu dem di convaincre nit ñi, waaye xam nañ ne gëmuñu sax li ñuy def. Mais la may yàq mooy ñoom ñu jox xaalis, mën nañoo dem jox leen xaalis ñu dem vote ba, ñoom seen jëm bopp mën nañoo dem vote opposition, waaye ña ñuy waxal ne boo doon Bokk Yaakaar, ñoom duñ ci xam dara, dañuy yaakaar ne ci boppam lañ wax rek mooy dëgg, bu ñu demee ñu vote Benno Bokk Yaakaar. En plus it ma leen alerté, am naa ci source yu wér ne ci boppam élection yi nañ ko sàcce woon 2019, bëgg nañ ko sàcce waat noonu. Te sàcc 2019 bi nag, loolu ci fii ci Ndorong, loolu lu ma leer naññ la, ndax ka doon sàcc ci boppam moo ma ko wax. Ka nga xam ne responsable politique loo nekk fi dëkk Ndorong te bëgg a gañe, daf fi alalam te xam ne mënut a gañe, moom ma avoué ca Touba na ma élection yi maa ko sàcc, gañe ko, gañe naa ko, victoire victoire la rek, amul bu rafet, amul bu ñaaw. Kon nag lu mel noonu nag lañ bëgg a stratégie boobu lañ bëgg a defaat. Ma leen xamal ne yéen ñi nga xam ne yéenay mandataire Yewwi Askan Wi wala yéenay mandataire opposition, ngeen gën a vigilant, ngeen gën a vigilant. Bu leen añi ji, bu leen dem yi fenn, ku suñ bu leen añ nañ leen indi sandwich ngeen añ foofu. Bu ñu dépouiller, toog leen xool seeni bët, bu leen échappé une seule seconde, bu leen ko romb, bu leen ko génn bureau ba, ndax boo leen ko defee rek am nañ possibilité sàcc ko. Ma leen gën a alerte loolu, ngeen gën a vigilance. Yéen ñi nga xam ne yéen askan wi yi nga xam ne yéen gëm ngeen vérité, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen changement, yéen ñi nga xam ne xam ngeen ne réew mi li fi nekk neexut, baaxul, ma di leen ñaan ngeen yéen ñëw, ku si nekk ak fa mu dëkk ak quartier ba mu dëkk, na ñëw en masse ci bureau de vote yi, ci école yi, man faa mën a taxaw wut influence, influencer seen jigéen ñi, influencer seen sœurs yi, influencer seen tante yi. Sinon rek danañ Danañ nëxal seen xel woote leen loo xam ne bëgguñu koo woote, wala ñu changé loo leen ay liste yoo xam ne bëgguñu ko changé. Nañ ñëpp ñëw en masse yendu ci école ba. Ku ci voté pare na nga taxaw, ku sa sœur ñëw nga accompagner ko, wax ko ka muy voteel. Bu ko defee loolu moo mën a tax ci boobu ñu mën a gagné largement Kaolack gi, Yewwi Askan Wi gagné ko à 80%. Ma ne mbokk yi, lii fi nekk muy nouvel ordre mondial, muy kuréel boo xam ne sept personnes lañ, kuréel boo xam ne ci boppam lii seen yitte yëpp mooy téye àdduna bi ci seen loxo. Day franc-maçon yoo xam ne ci boppam suñu borom seytaane da leen a jay. Ñooñu nag, lii kii nga xam ne mooy suñu président de la république bokk na ci seen dongoy tarbiya yi, ki nga xam ne mooy seen taalibe, lépp loo xam ne bëgg na ko ci boppam day ànd ci loola. Lii ñuy tuddee ay xeetu góor jigéen yu mel noonu, benn pàcc la rek ci seeni programme, te bokk na ci ji gën a tuuti. Bu su amee majorité assemblée nationale, lépp gannaaw jaay na suñu yëpp, jaay na suñu pétrole, jaay na suñu zircon, jaay na suñu fer, jaay na suñu gaz, jaay na suñu lépp. Li ci des nag mooy jaay ñu ñun ñii nga xam ne ci boppam ñun ñooy askan Sénégal, nga xam ne ci boppam ñun dee nañ ba pare di dox. Bis bu ñu fexee nag ba président am majorité assemblée nationale, ne leen wóor na ñu ci guuta goo xam ne Sénégal dara mënu ko lijjanti. Te mbokk yi, Sénégal gii mooy chance Afrique ci changement, mooy keno boo xam ne Afrique ci boppam moom la yaakaar ëllëg ngir mën a lever, ngir mën a jóg. Ndax Sénégal yi ci boppam lañ am, dañu am dafa spécial, dañu am ay kilifa diine yoo xam ne ci boppam suñu borom dogal na ne askan wi ñu ngi leen di déglu. Te kilifa yi, benn kilifa bu si nekk bala askan wi yëpp déglu, am na ñoo xam ne ñii askan dana leen déglu, ñii askan dana leen déglu, ñii askan dana leen déglu, muy kilifa yu différent, te ñoom ñëpp ci seen biir amante affinité, amante jàmm, xam ne l'islam gi ñu seq ñoo ko bokk. Ñooñu noonu loolu ñu am nag, benn réew ci Afrique amu ko. Ba tax Sénégal ci boppam di kano boobu, Sénégal boobu di importance boobu. Te gis nga bis bu Yàlla dogalee ci boppam ñu def ñu assemblée nationale bi ci boppam Benno Bokk Yaakaar am majorité, mooy ñu ngi ci guuta goo xam ne li pire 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 moo ñu dal. Kon nag képp koo xam ne contre nga troisième mandat ci Macky Sall rek, na nga woote Yewwi Askan Wi, woote opposition, te loolu mooy alerte bi. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm te di leen xamal ne forte mobilisation, forte pression, taxawaay bu mat sëkk ci école yi ak ci bureau de vote yi, ngir suñu sœurs yi, ngir suñu yaay yi, ngir ñu mën a voteel opposition. Vive Yewwi Askan Wi, vive encore Yewwi Askan Wi, vive la victoire le 31 juillet, incha Allah, à 19 heures.